Bokkuñu dara. Su ma ko gisul, duma ko wax. Ba ci coupure courant ba ma wax. Yàlla daf ko def. Man awma droit tiitaru. Awma droit bew. Awma droit fuuy. Déedéet. Fekke woo ma ma sol lii de.
Waaw.
Bi nga ñëwee laa sol lii. Ci loolu rek laay dox.
D'accord. Yaay ba yaay booy, yaakaar naa loolu am na solo comme li nga waxee ci wàllum seet moom kenn dootu ko notable parce que kii ku Père Bécaye Mbaye taxaw rek wax ci yow que ni mën nga rek mooy muy mbër meek mi yëpp dañu xam ne kii lu muy wax noonu am na.
Bécaye ba ma ko waxee woo ko téléphone, woo naa ko ay fan. Loo xam ne danaan ma li nga wax mënta am. Balla Gaye mënta daan kilifa googu. Mënta nekk. Ma ne ko bàyyi ma njoon. Gris Bordeaux dina ko daan, mu ne déedéet laay. Jour bi ma invité 2STV. Invité na Fadam. Iba Kane sunu làmb. Ay kilifa yu bëree fa nekkoon. Boobu damaa def ak moom émission ba pare mu dem ci làmb bi bàyyi ma njoon ji. Ni ma ko waxee woon noonu la amee. Bàyyi ma njoon ni mu sukke ak ni mu jëlee ñaare loxo yi yenu ko. Man damaa mën nag.
D'accord maman, yaakaar naa loolu am na solo sa wàllum seet moom kenn dootu ko notable. Mais dañuy dem nag ci combat bi nga xamante ne nii Sénégalais ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, muy Sa Thiès ak Eumeu Sène. Noo gisee combat boobu maman, en tant que voyante?
Ah, xoolaguma ko nag vraiment parce que il y a que Dieu qui existe pour Selbé Ndom. Il y a que Dieu moo may woon. Bàyyuma ci sama xel, su ma ci bàyyi woon sama xel, suba ginnaaw suba balaa une semaine ma wax la kii daan. Xoolaguma ko.
Ñu naan làmb boobu du làmb mystique.
Non, non, làmb ji dina neex parce que.
Làmb bëree la mais du làmb mystique.
Non, day am mystique, mënta ñàkk ndax xam nga Sa Thiès dafa war a jël làmb ji, revanche la pour man.
Parce que Eumeu Sène daan
Eumeu Sène daan na magam deux fois. Yàlla may ko muy avancé avancé ba dem ci Eumeu Sène. Kon maanaam moom dina fonk làmb yi. Li muy gis mooy daan Eumeu Sène muy benn.
Waaw.
Eumeu Sène aussi day bëgg a amaat 3-0. Daan Balla Gaye deux fois, ñëw daan Sa Thiès. Eumeu Sène loolu lay bëgg. Ah, ci kattanu Yàlla. Man bu sama xel nekkee ci dara rek, man dama lay wax. lii leer.
Mais combat boobu gisoo ci dara?
Non, seetuma ko. Man dama meree woon làmb ji ba dama arrière.
Bëgg woon wax,
Non, xam nga yu bëri yaa ngi may woo, journaliste yu bëri fan yëpp ñu ngi may woo, ma bañ. Barki Seydina Mohamed, wallahi lazim, ay chaîne yëpp ñu ngi may woo. Ay journaliste.
Parce que da nga marqué sa empreinte ci wàllu làmb.
Voilà, ñu ngi may woo, dañoo bëgg ma ne ko xam nga lu may wax. Non, temps yi dama busy. Dama busy.
Da nga Busy quoi.
Temps yi dama busy, dama jàpp. Sama jaay ginaar yi laa tal. Vraiment. Xam nga yow da nga di suma doom.
Waaw.
Bamba di sama doom. Maanaam moo tax soo ma woowee duma la mën a gàntu.
Dëgg la.
Mais gëj naa wax ci journaliste. Gëj naa wax, Yàlla xam na ko. Mais làmb ji moom dinaa ci bàyyi xel incha Allah. Xaw ma kañ la nag.
D'accord.
Mais dinaa ci bàyyi xel.
Bombardier Franc.
Bombardier.
Franc.
Bombardier bu mag.
Waaw, day bëree Franc.
Waaw, xam nga Bombardier Xam nga Bombardier fi mu ne nii.
Le premier mai bi. Waaw.
Moom macaatam lay ut fi mu ne.
Mais nee na Franc ni mu waxee am na yaakaar ni Franc du ko daan.
Non, ma ne Bombardier daa sañ wax ne Franc daf may daan? Sañu koo wax. Bombardier li mu def ci làmb, nekk fi roi des arènes. Xam nga man léegi xoolatuma làmb.
Waaw.
Vraiment xoolatuma làmb. Te bu may xool sax du ma xool làmb Bombardier Franc. Non, non, non.
Du combat quoi,
Kooku loolu moom du combat.
Mais maman, combat la.
Non, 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 waaye Franc da ko may, dafa may chance Franc rek ni mu maye woon chance kii Reug Reug pour yëkkati xale yi rek amaat ci ay weccinam ndax dafa yore njaboot.
Reug Reug.
Voilà, loolu kese la.
D'accord. Balla Gaye Tapha Tine.
Yee, làmb jooju dina neex.
Revanche.
Kooku revanche la. Ah. Ba muy bëreeg Tapha Tine de.
Amoon nga loo ci wax?
Am lu ma def. Tambédou. Maa ngi koy ziar, xaw ma fu mu nekk ci àdduna bi, maa ngi koy ziar. Tambédou daa ngemboon Tapha Tine, man ma ne maa ngi ak Balla Gaye. Tambédou mu ne Tapha Tine dina daan Balla Gaye, man Selbé Ndom moo wax ne Balla Gaye dina daan Tapha Tine.
Ah, yéen ñaar da ngeen doon kii dafa taxaw ne.
Far Yàlla def, gis nga sama miir kër gi ma dëkkoon. Néeg boobu dafa garaaw. Tapha Tine ak Balla Gaye génn ci ba fii Tapha Tine dagg. Sax da ci génn, ma woote ne leen Tapha Tine ak Balla Gaye feeñ na sama miir. Barakati laa ilaha illallah moom ma gën a lu ma mun ci am. Ñii gëm, ñii gëm ñu te wallahi ñi naan dessin la. Barakati laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah.
Danga ko gis.
Nekkul dessin, dafa feeñ ci miir bi. Man kër gu ma dëkk lu bari dafay feeñ. Ñu bàyyi. Ma dem ci Casamance. Ndax Balla Gaye. Dem naa Simbandi. Mu nga ca Tanaaf.
Ndax Balla Gaye.
Ndax Balla Gaye. sama xaalis laa yóbbu.
Ndax wax bi waxoon temps bi Waaw, temps bi lu mu waxoon ne Tapha Tine.
Ndax kee li mu waxoon ne Tapha Tine dina daan Balla Gaye, ma wax ko, tax na ma jël sama xaalis dem Casamance, dem Simbandi.
Waaw, daa
Simbandi dafa am benn teen bu fa nekk.
Lu Balla Gaye yëgul.
Lu Balla Gaye yëgul. Ndax damaa bëggoon Balla Gaye ba gëmew ma ko. Ba ñépp xam ma ak Balla Gaye, yaayam xam na ma, buri bàcc li xam na ma. Mouhamed dama ko doon fab nii, dama doon dem kër Balla Gaye. Demal naa ko Simbandi. Jënd fa nag. Ñëw ci teenu Simbandi bi. Ñaanal Balla Gaye. Dem naa Bantanja. Ñaanal naa Balla Gaye. Ma dem fa, mu am ku ma digtal naa génne 100 bool. Barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, li ma ziyaare Seydina Muhammad sama jëbi ci Kaaba gi. Ma ñëw dem daral. Jënd ñaari kuy yu mag.
Kon maman, combat boobu jaraloon na la de.
Waaw, xanaa xamoo combat. Léegi bu tey su ma naroon a wax combat, su ma naroon duggaat ci làmb, sama lal dama koy dindi.
Déménager.
Dama koy déménager. Samay rab moo waxul combat. Yàlla seede na ko, samay rab bu waxoon combat. Barakati laa ilaha illallah, du ma tëdd ci kaw lal, suuf rek lay tëdd. Te damay préparer sama yëfi bopp. Damay def affaire séeréer bi ma doon. Bi ma ko defee, def ko 100 bool. Marché Thiaroye bi may jënd bool, xeex naa fa ak benn xale bu góor. Benn xale bu góor ne ma Tapha Tine dina daan Balla Gaye. Maa ngi àdda samay gàddu koor. Jamono yooyu damay amay gàddu koor. Damaa bëtt gàddu koor yi ñëw poñe ko, nga ne ko loo ko wax. Ma jaar fu bon. Kenn mënumaa téye, dama leen rëcc. Dem ne nuus xale bu góor ne ko yow loo wax. Jaar fu bon saaga ko. Ne ko Balla Gaye dina def nangam Tapha Tine ci kattanu Yàlla.
Mais combat bi moom gisagoo ci dara.
Ah, Tapha Tine kay moom, ah, mi ngi ci état de. Balla Gaye nag gisuma ko. Xam nga Balla Gaye dafa mën a bëre. Maa ngi leen di ñaan rek. Man maa ngi leen di ñaan. Gisaguma ko nag. Vraiment di leen ñaan que le meilleur gagne. Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam pour l'instant. Mais su ma gisee moom, xam ngeen man Selbé moom.
Waaw, da ngay
Man làmbaloog laa.
Waaw, loolu suñu borom may na la ko.
Waaw.
Maman, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax, mais fi ñuy terminer, je pense ni sax moom laa woon njëkkee, mais peut-être mën nañ ko mujjee, muy ci Adji Sarr. Naam, ñi ngi naan dafa demoon bitim réew, ñëwaat na bitim réew. Naam, keroog Awa Baldé toog ITV am kàddu yu mu yëkkati ne li.